Seen mbokk la, seen xarit Baye Saliou Mbaye, ndongal Xelkom, taalibeb Serigne Mor Anta Mbaye, borom Daaru Alimul Xabiir Ngoloj. Waa delluseeti nañ ci seen jàngatu bis bi. Ñu ñëw di jàngat ci mbir moo xamante ne nag mbir mu bari lëj-lëj la, waaye ñu fas yéene ci wax suñu xalaat ak ni ñu gisee mbir yi ak fee ni mu demee, muy mbirum Barthélémy Dias ak dossier Ndiaga Diouf. Mu mel ni mbir la moo xamante ne mu yàgg yoon la, lu yàgg yoon la, dossier la boo xamante ni ñun sénégalais yi sax nga xamante ni dañoo toog rek doon seetaan, comme ni ma ko mën a waxee, dañoo bëggoon mu leer bu yàgg. Bëggoon nañoo xam fan la mbir mi féete, bëggoon nañu dossier boobu noonu ñu classé ko jàll ci leneen, ndax dafa dem ba nga xamante ni daf ñu commencé sax perturber ñun ñi nga xamante ne ay sénégalais lambda lañ, ndax yàggu dossier bi ak yàggu yoon wi nga xamante ni mbir moom yàgg na ko yoon. Waaye nag dama jàpp ne yàgg gi mu yàgg yoon ak yàgg bi ak gudd gi mu gudd, procédure bi ni mu demee, importance su mbir mi la, importance su mbir mi la effectivement, parce que mbirum rey, mbirum faat bakkan la, wala yaasu billah, nga xamante ne kenn waru koo def ku dul rabbi samawaati wal ard, moom mi nga xamante ne moo sàkk bakkan, moom rek moo ko war a jël. Kon koo xamante ne dañoo teg ci sa ndodd ne danga koo def, mbir la moo xamante ne mbir mu diis a diis a diis a diis la, mbir mu rëy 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 la. Kon xam naa loolu mooy importance su yàgg gi mu yàgg. Te it effectivement, ndax it bu fekkente ni nit ki dañoo ne moo def, moom moo taxaw ne defut, te it am ñu ko weddile tuuma jooju, maanaam ay témoins yoo xamante ni, wala sax ñu tudde ko leneen, wala ñoom ñu am neneen nu ñu ko tuddee, nu ñu ko soppar ñi. Kon xam naa loolu mooy importance su mbir mi yàgg gi mu yàgg. Ñii nag nit ñu baree bari am ci ay xalaat, ñi jàpp ne mbir mi dafay mbiru politique, ñi jàpp ne waroo gis-gis ak nguur moo tax yëf yi demee ni mu demee. Nu ne nit ñi di ko interpréter noonu. Kenn ku nekk nag am nga ci xalaat, am nga noo ko gisee, am nga noo ko jàppee, am nga foo ko tëral. Wallahu alam. Waaye ñun dañu ciy ñëw rek ak ci suñuy xalaat. Li jaaxal nag nit ñi wala fi ñuy poser question mooy moment bi nga xamante ni fi lañ bëggee mbir mi leere fa, wala fi la ñuy joxe verdict bi, nga xamante ni jub nañ ay élection, nga xam ne léegi ñu àgg ca, te li ci des bariwul. Ñu baree baree bari foofu la ñuy def, foofu la ñuy joyal seeni xalaat, foofu la ñuy def taxaw seetlu. Bu ko defee kenn ku nekk nag da nga ci am xalaat, ñii di ko xëcc jëmale ne te it noonu la àdduna bi baaxoo, particulièrement Sénégal. Ñun réew mi bi ñu dëkk nii dafay réewum commentaire, te li ëpp ci nit ñi nga xamante ni ñooy commentaire, dëgg-dëgg mbir ma ñuy commentaire wala ni ñuy gisee mbir ma ñuy wax, seen xam-xam da cee néew. Waaye nag li nga xamante ni moo gën a mën a jur problème ci àddina, wala moo gën a mën a salfaañe mbir, mooy amoo xam-xam ci mbir mi te gëstuwoo jëmale ci ba pare bëgg caa wax. Dafay compliqué. Yow mbir mi xamoo ci dara, gëstuwoo jëmale ci ñi nga xamante ni Yàlla dogale ñu am ca xam te xam ca lu wér te laa biir. Ndax wolof yi dañuy wax ne ku xamut laajal ku xam, te ku xamut laaj ku xam te laa biirut mu sànk la. Kon foofu am njàngat bu am solo ma nga fa. Kon yow mi nga xamante ne xamoo, kan nga war a laaj d'abord? Da nga war a laaj, da nga war a fekk am Saliou Mbaye moo xamante ni rek toog na, peut-être am na lu mu xam ci mbir mi, nga ñëw di ko laaj te moom laa biirut, ndax mënu laa joyal foo xamante ni dana wute la nga xamante ni mooy la wér. Bu boobaa boo ci génnee wax wala boo ca waxee, ndax doo ci wax loo xamante ne mën na la jur yeddaange ëllëg ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, waliyaasu billah. Kon ki nga xamante ne xamul, kan la war a laaj? Loolu tamit lu ñu war a wax la, ndax mbir bu jógee boo ci amul xam te bëgg caa wax, gëstu jil ca ka nga war a gëstoo. Effectivement, ki nga war a gëstoo kan la? Ki nga war a gëstoo mooy ki nga xamante ne am na ca xam te laabiir. Waaw, ndax saa soo laajee koo xam ne am na xam te laabiirut, mën na la sànk.
Boo laajee nag koo xam ne am na xam te laabiir, mu gindi la. Bu fekkee mënoo caa ñàkk a wax, nga doog caa wax, nga doog caa wax. Mbiru Barthélemy nag, comme ni ma ko waxee, ñun ñëpp dañoo mujj dem ba sonn ci, dañoo mujj dem ba maar ci, dañoo mujj dem ba bëgg yëf yi, maanaam bu doon dëbb ñu ne dañoo bëgg mu tees, ñu xam lan moo ci dëgg. Te nag effectivement ñun Sénégal dañoo am yoon bu transparent, dañoo am ay juges yu xarañ, dañoo am juges yoo xamante ni ñu xam li ñuy def lañ te fonk ko te mën a teg seen liggéey ci yoon. Kon moo tax ñu am confiance ci ñoom, confiance boo xamante ni mbir mi lu mu yàgg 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 yàgg, ñu ne ñun xam nañ ne verdict bi dana tombe ca la cay dëgg moo cay génn, ndax am nañ confiance moom ci suñu justice su réew. Waaw, ak loo mënti wax moom, ñoom wax dëgg Yàlla ñu xam li ñuy def lañ te fonk ko. Waaw, waaye fi sew-sew bi nekk rek mooy moment bi, est-ce que maanaam waxtu wi nga xamante ne ci lañ taxawalee mbir mi, est-ce que mooy waxtu wi, ndax du bëgg sacrifier kenn koo xamante ni xëy na am na dayo, am na dayo boo xamante ni te it am na ay statut, ndax verdict bi tombé li mu ci risque, li mu ci mën a risqué moom dafa bari, ba ci perte maire bi nga xamante ni moom moo ko jiite, ak li nga xamante ni mooy posture député am balaa nu kirlaayam, ndax jàpp naa sax bala ñu ko àtte dañ koy dindi ba pare doo ko àtte. Waaye fi mu toll nii ñaar yooyu yëpp dafa nekk en danger ci moom, ndax ñaar yooyu yëpp mën na ko ñàkk. Waaw, te it ñu ëpp ci nit ñi xalaat nañ ne mbir yooyu moom ñaar yooyu moom daf koy ñàkk. Waaw, xëy na dañoo jàpp ne mbirum procédure la ba tey rek, waaye bala moo terminer mbir yooyu daf koy ñàkk. Waane lu mënti xew rek, wallahu alam, Yàlla rek mooy ki nga xamante ne moo xam. Te it moom buur la boo xamante ne doonut ko yàkkamti, ndax kenn rëcc ko, ndax ñun ñëpp dañ taxaw ca péncam ma, te bu boobaa kenn du ko rëcc, te it li mu bëgg a àtte rek lay àtte. Kon seen jàngatu bis bi tey jëmale ko ci mbirum Barthélémy Dias, loolu la woon. Seen mbokk, seen xarit Baye Saliou Mbaye, taalibeb Serigne Mor Anta Mbaye, borom Daaru Alimul Xabir Ngoloj, fi amaanillah. Ñu ngi leen sant bu baax mbokk internet yi ñi nekk ci réew mi ak bitim réew. Gis nañ abonné bi ak partage bi ak j'aime yi. Ñu ngi ñaan ngeen gën ko yokk, ndax mu gën a yokk doole mbir mi, gën ko yokk fulla. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, fi amaanillah.